Muy Mame Makhtar Gueye mii nga xam ne mu ngi wër dëkk bi, jël mbirum góor jigéen def ko ba mel ni moom rekk mooy bàkkaar ci àddina. Te yéen ngeen xam ne Yàlla jàngalewut loolu, ñun ñu xam ko. Mu am nag jikko ju sew bu Mame Makhtar Gueye di def, ma bëgg leen koo bàyyiloo xel rek. Su ngeen ko dégloo ba bàyyi ko xel, yéen ay kilifa ngeen, te xam naa ne fu leen dëgg fekk ngeen jël ko ak fu mën a jóge. Loolu moom xam naa ko. Ci diggante góor jigéen ñi dafa am wubbi am yoos. Mame Makhtar Gueye jàngal na ko xale yépp. Te wallaahi lazim, man mi nga xam ne bi ma juddoo yàggut, musuñoo xam wubbi bay xam yoos. Mame Makhtar Gueye toog na ci télé yépp jàngal xale yi wubbi, jàngal leen yoos, ba xale yi xam wubbi bay ndamoo naan man wubbi laa, man duma yoos, man yoos laa, duma wubbi. Laa duma wubbi. Laa duma wubbi. Ousmane Sonko mim bëgg a jaxaseeg réew mi, xaw ma yéen ndogu ngeen fi ngeen nekkam déet, waaye man New York gi ma nekk maa ngi ci 15h20, maa ngi woor. Te suma gàtt xam-xam weesu na mu leer ma ne Yàlla rek a mën a fay koor. Ousmane Sonko jaru ko, Mame Makhtar Gueye jaru ko, ndax mënuñ maa fay suma koor. Waaw, léegi nag dama bëgg Sénégal yéen ngeen seede ma, rawatina ñun noonu Ousmane Sonko yi, ñun ñi nga xam ne bëgguñ Sonko démb, duñ ko bëgg tey. Ñun neen taxawee nii ñu seede Sonko, yéen soppeey Mame Makhtar Gueye yi ngeen taxaw ñu wax dëgg te Yàlla tax. Ana kan ci yéen ngeen gis diggante Sonko ak Mame Makhtar Gueye mu yëkkati drapeau góor jigéen, wane ne lii mooy drapeau góor jigéen, seen diggante ak Yàlla, ci ku ngeen ko gis? Man bëgguma Ousmane Sonko, dama ko bañ, man duma patriote, waaye dëgg rek laa bëgg ñu teg nag. Bëgg ñu teg dëgg, ñu waxtaan dëgg. Diggante Ousmane Sonko mii ak Mame Makhtar Gueye mii, kan moo ci génnee drapeau góor jigéen teg ko ci télé bi ne lii mooy drapeau góor jigéen? Ñoom ñaar ku ko ci def? Jamra moo ko def, Mame Makhtar Gueye moo ko def, muy benn. Kan arab dafa wax mu ne looy faral di ko tudd rek yaa ko miinal nit ñi. Ñun den ñu yar ci Yàlla ba den naan billaay wallaay tallaay lii nim neexee, wallaay wallaay. Loolu du waat, dañoo miin Yàlla ci suñu kàddu. Ana diggante Ousmane Sonko mii ak Mame Makhtar Gueye mii, ana ci ñoom ñaar kan moo ñu miinal di tudd baatu góor jigéen ci suñ télé yi, xale yépp di seetaan? Damay laajte rek. Xam nga wax bu enoo maanaa soo koy déglu yow sa xol bi dafay sedd. Encore une fois, man bëgguma Sonko de, mais damay pose question yoo xam ne yéen sénégalais yépp teg ngeen ci seen bët. Lu ma bañ bañ Jamra, lu ma bañ bañ Sonko, wax ji may wax moom, wax bii may wax moom, yéen ñépp mun leen ci dara, mun leen koo weddi. Mame Makhtar Gueye mooy toog ci télé bi, xale yépp di seetaan ak waay juri kilifa diina yépp di seetaan, mu yëkkati drapeau góor jigéen. Yéen ñi judd balaa 2000, xale 2000 waxuma leen, xaar leen ma nii ma ñëw, waxuma benn xale 2000. Yéen ñi judd balaa 2000, ana kan ci yéen moo ci mës a xam gay pride, maanaam ñaxtu ak feet bi borom ñaari tur yi di feetoo, ban bis la, ban weer la? Ana ku ko xamoon ci yéen balaa Mame Makhtar Gueye? Kenn xamu ko woon. Moo ñu ko xamal ne góor jigéen yi am nañu bés, am nañu weer, am nañu couleur, nii lañu mel. Moo ko jàngal ñépp ñu xam ko. Wallahi lazim, kuy sénégalais boo ko xamee Mame Makhtar Gueye tax. Waa Sénégal, ma leen di laaj nag ci màndute, Ki toog ci télé bi jàngale ubbi ak yoos, wubbi ak yoos, toog ci télé bi jàngale góor jigéen ñi, wane alal juñ am, jàngale loolu yëpp, wane couleur bi, wane gay pride bés bi, wane lépp. Ñoom ñaar ku ciy dimbale góor jigéen? Sénégal nag dafa dommage. Léegi nag ki def lii yëpp moom moo taxaw tuumaal ki nga xam ne tubaab yaa ngi jooy ne moom ku tëddee xale bu góor bu nekk xale, peine bi den koy waxtaane, mais minimum 10 ans la. Léegi Mame Makhtar Gueye mii jàngale lii yëpp mooy tuumaal Sonko mii. Man dama ne Yàlla, Yàlla, gis nga Yàlla. Oh, Yàlla nañu Yàlla xamal boppam. Ak ci luñ mën a ne rek Yàlla neen xam Yàlla. Yàlla dafa garaaw de, dafa am lu Yàlla feeñal ci Sonko te bàyyiwu leen ko xel, ah, patriote bi mu ne bëreet. Lan leen ko waxoon? Dama leen di rappeler rek. Xam nga man li neex suma waxtaan mooy nekk ma fi naan démb ci guddi gént naa lii, yëg naa lii, information, déedéet. Man li ngeen xam rek ci laay wax ak yéen. Ci li ngeen xam képp laa leen di waxal. Da ngeen fàtte den fi waxoon ne Sonko ibaadu la, salafiste la. Buñ ko falee gàmmu du fi am, màggal du fi am. Fàtte ngeen ko wala? Loolu fàtte ngeen ko. Ok, lan mooy salafiste? Mooy koo xam ne cosaanu diine lay jël. Salafiste homophobie la. Homophobie nu muy nekkee góor jigéen? Maanaam yéen ci tuuma ya ngeen tuumaloon Sonko ci la ko Yàlla setalee, te ba tey waxagul. Dama bëgg ngeen di déglu. Man nandite la, seen xel yi rek laay waxal. Dañoo ñoo wax ne Sonko salafiste la. Lii dégg ngeen ko wala déggu leen ko? Ah kay, dégg neen ko. Waa léegi salafiste du doon homophobie? Ah kay, homophobie lay doon. Waa homophobie nu muy dimbalee góor jigéen? Xam nga gars yi dañuy jaaxaan di saw seen bopp. Dañuy jaaxaan saw ba mu tooy ne Sonko fi saw. Yow yaa saw, du moom. Kii salafiste la, bëggul sëriñ, amul sëriñ. Buñ ko falee gàmmoog màggal ak yëpp lay rey. Salafiste homophobie la. Ñu ëlbatikuwaat ñun, maanaam ñun fenkat yi, ñun duulkat yi. Kañ duulaloon ne salafiste la, ñun ñoo mujj duulaat ne góor jigéen la. Xam nga ay fen yu ñu suukarul dafay lewet. Ay fen yu ñu suukarul day lewet. Léegi ñu ne moom terroriste la. Lii dégg ngeen ko fi wala déggu leen ko fi? Ba tey li may wax yëpp mu ngi fi. Man ay archive rek laa indi di teg. Waxaguma lu bees. Yéen Sénégal laay laaj, ndax déggu leen ñu ne Seydina Ousmane mi salaf terroriste la? Dégg ngeen ko wala déggu leen ko? Waa terroriste nu muy doonee góor jigéen? Day lii rek. Sénégal du réew quoi. Man dëkk bi ci boobu moo du réew. Force spéciale, rebelle, terroriste. Xam ngeen lan mooy terroriste? Mooy ku gëm Yàlla ba gëm ne tubaab yi dañuy yàq àddina, mu ñëw pour rey leen, jaay bakkanam. Waa kooku nu muy doonee góor jigéen? Maanaam man tuuma yi ñu joxoon Sonko rek laay tegaat ba tey. Ba tey neew ma Sonko dafa baax de, waxuma loolu de, waxuma moo fi gën de. Dama ne ñun fenkat yi, fen yañ ko fenaloon neen ko génnewaat, tegaat ko ndànk-ndànk ba xam fen yi xel dina ko nangam, xel du ko nangu. Ay question rek laay laajte, bu kenn mera, ndànk-ndànk rek damay laajte ñu tontu. Man ba tey waxaguma, ay question laay teg ci taabul bi di laajte. Salafiste bii Moo mujj doon góor jigéen. Terroriste bii kii moo mujj doon góor jigéen. Dëgg la, mën naa nekk. It's possible, àdduna moom lépp mën a ne. Wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul makirina. Alquran la ba tey, waxuma dara man. Néew ma fi naan Sonko gën ak ne leen ko votel, yegguma foofu de. Ba tey waxuma lu bu leen ma jiitu, ndànk-ndànk rek ñu waxtaan. Teg ko ci temps waxtaan. Waaw, léegi yenn sénégalais yi ngeen ne ku bëgg Mame Makhtar Gueye, ku bañ Mame Makhtar Gueye da nga bëgg góor jigéen. Loolu ngeen wax. Dëgg la kay, waxuma waxu leen dëgg de, dama leen di bëgg a laaj benn question. Kañ la l'islam basé wu ci Mame Makhtar Gueye ba bëgg ko di tegtale góor jigéen, bañ ko di tegtale góor jigéen? Fii kenn bañu fi Mame Makhtar Gueye de. Dañoo jàng, xam diine, xam li Yàlla wax, xam àddina, xam kiy politique ak kuy nappaate. Ma bàyyiloo leen xel benn li tax Ousmane Sonko mii ñu war a rafetlu benn acte bu mu def. Waa Mame Makhtar Gueye lan la? Sénégalais. Waaw, ci ndey ak baay. Waaw, mu am droit Sénégal nag. Mu xëy rek ne am naa liste, ñu jox ko sécurité pour garder ko. Jàppal ma foofu. Léegi Serigne Bara Ndiaye def gis xëy ne am naa liste ñu siddaa, moom it ñu jox ko garde. Man suma dëgër fit, ma xëy ne am naa liste boroom xaalis yiy dimbale góor jigéen ñi, ñu yónnee ma ay garde. Keneen waxaat, keneen waxaat. Waa bu yàggee man ndax police bu liggéey dinañ ko am. Ousmane Sonko xam ne réew du demee noonu, mu sauver Sénégal yëpp, sauver Mame Makhtar Gueye. Ñu war a taxaw ci loolu ne dafa nangu garde corps yi. Lii du dëgg, du yoon. Waa man damay laajte, fii ngeen di xalaatee wala fii? Benn sénégalais gàddu làmmiñam wax ba takk boppam ci buum, ñu jël ay police sénégalais di ko garder. Waaw, léegi beneen sénégalais bu génnee ne man tam am naa beneen liste, kooku ñu garder ko, keneen wax, keneen wax. Bu yàggee ndax police nationale bu Sénégal dina def liggéeyam wala du def liggéeyam? Ousmane Sonko ci kilifa gim doon, xam responsabilité te bëgg dëgg, même bu ñëpp meree, mu ne ministre de l'Intérieur: xam nga lu ma lay yëgal, sénégalais yi den ñoo yónni, nekkuñ ci arnaque, ci république la ñu nekk. Na police yi dellu seen place, def liggéey bi askan wi di xaar ci ñoom. Ku fi jël sa responsabilité def loo amul preuve, na nga gàddu sa sécurité sa bopp. Te sax nag Mame Makhtar Gueye nag, ah, loolu amul problème. Yow Yàlla ngay liggéeyal, déglul sa bopp. Yow da nga ne da ngay liggéeyal Yàlla, nga ne góor jigéen Yàllaa ko bañ. Waa nooy soxla sécurité nit? Maanaam yow Yàlla ngay liggéeyal, yaa def sa bopp police morale. Waa kuy yaa ngi liggéeyal Yàlla ba pare bëgg police yi jox la garde, ngay jooy lu ma dal ba sigi tey Sonko la, il a des responsables. Déet déet, Mame Matar, yonentu bam ca nekkee Yàlla da ko xool ba xam ne dëgg la, mu ne ko wallahu yasimuka minan naas. Na la doy, na la doy. Yonent Yàlla Ibrahima bañ koy sànni ci saafara daf ne hasbunallah wa ni'mal wakiilu. Na la doy. Yaa ngi contradict sa bopp, mais xam nga gars yi amuñ xam-xam pour di analyser say mbir. Mame Makhtar, yow dang di sénégalais, nga baal ma ci kàddu gi, sa tuun gi juutu woo juutaluñ la, yow doo góor jigéen, nga baal ma ci kàddu gi, baal ma, damay expliquer rek. Bien vrai que porté nga benn agenda bu am important ci ñoom la ñuy def, waaye juutu woo juutaluñ la, yow doo bàyyi borom tuun yi nga ne déedéet. Yow da ngay wax jël sa réponse fu ne nga toog liste bi, liste bi, liste bi, liste bi, liste bi, liste bi, ba pare nag di yuuxu ne neen la garde. Mame Makhtar, Mame Makhtar, baal ma, maxu booy, ragalal Yàlla ci li ngay def. Cheikh Ahmadou Bamba de bam nekkee ci dëgg ñu koy jël si, jooyut, onkuwut, jàmbatuwut. Mbàkke Bàlla, ah, laa ilaha illallah. Ba bi tubaab bi jaaxle ba delloo si ko, daf ko ne mu ñu ne ko foo bëgg a dëkk, mu ne man bàyyee naa Yàlla suma bopp.
Yàlla mooy seet fu ko neex mu dëkkal ma fa, comme ni mu ko neexee ngeen yóbbu ma, mu neex ko mu indi ma. Kooku jooyut jàmbatuwul. Maodo fii la nekkoon ak tubaab bi, yar ay ponkal bañ doon ponkal ci réew mi, jooyut jàmbatuwul. Musta laaj tubaab sécurité. Cheikh Ibrahima Niass musta laaj tubaab sécurité. Maam Limaamu Laay Seydi borom Yoof musta laaj sécurité. Yow nag yaa xeexal Yàlla 40 ans di jooy police bu la garde. Nga xam ne tappaleeg dëgg du benn de. Waqul jaal xaq wa zaqal baatilu inal baatila kaana zahuqan. Mayal sa bopp jàmm, maxu. Mayal sa bopp jàmm. Képp ku nekk ci dëgg soxlawoo garde corps nit. Xam nga nguuri àdduna yi lu tax ñu di leen garde? Parce que constitution ba du dëgg, nañ faloo du dëgg, moo tax ñu leen di garde. Ban sëriñ leen fi garde? Sëriñ Saliou Mbacke dafa amoon sécurité bu ko wër. Soxlawu ko parce que tooñul kenn, ci dëgg la ne, kenn soxlawu ko. Mayal sa bopp jàmm. Yàlla ngay xeexal, na la Yàlla jox sécurité. Boo ca deeyee am nga ndam, parce que yaa dédiqué sa bopp ne Yàlla ngay xeexal. Jaayal sa Yàlla, kuy xeexal moom da nga koy jox sa bakkan bi. Àdduna ku ko bëgg da nga koy jox sa bakkan bi. Yàlla bakkan rek la laaj, àdduna bakkan la laaj. Waaye finalement yow koo jox sa bakkan bi, Maam Maxtaar? Billaahi wallaahi tallaahi. Moustapha Gueye, yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Daf fi daan waare ji, ñu koy tëkku, police yi di ko garder, mu bañ na dafay dem wax li Yàlla wax, dem ci télé bi, dem ci rajo bi, ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, ba nim génn àddina kenn laalu ko. Cheikh Abdou Rafaay Mbàkke, yal na Yàlla guddal fanam te may ko wér, dafay taxaw ci minbari jumaa bi, jullit yëpp toog, muy wax xam-xam, di xeex góor jigéen te kenn mësu koo laal. Yàlla képp la jox boppam. Waaye ngay businessman nekk ci sa bopp di bëgg a sonnal nit ñi, di jaxase Sonko ak Sénégal. Yéen àddina laay wax, yéen waa Sénégal, lii jikko Mame Makhtar Gueye la. May leen ma tuuti ma ñëw. Ok, dama leen di tegal benn vidéo Mame Makhtar Gueye. Dama bëgg ngeen déglu ko bu baax a baax a baax lu vidéo bi di wax. Déglu leen vidéo bi, 2019 la woon. 2019, moom Mame Makhtar Gueye ak liste bi mooy wax ba tey. Maanaam yéen Sénégal, Makhtar Gueye mi leen di jaxaseeg Sonko ba ngeen jàpp ne moom mooy xeex góor jigéen, Sonko day jàppale góor jigéen, contraire bi la, mën a fen ak tappale képp ci la nekk. Léegi nag dama bëgg ngeen déglu Mame Makhtar Gueye en 2019 lan la waxoon ci liste bi. Déglu leen ko, naa ko teg ñaari yoon, ma ñëw ñu analyser ko.
Imaam, am na liste boo xamante ni waa ONG Jamra ñoo ko yëkkati woon ni dinañ ko publier. Ñu gën ko xam ci ki nga xamante ni moom moo di Imam Massamba Diop. Moom moo yëkkati woon ay kàddu ci benn entretien, wax ni buñ bàyyiwul ki nga xamante ni moom moo di Imam Kanté, dina publier benn liste boo xamante ni borom ñaari tur yi ñoom ñoo ciy nekk. Yan révélation nga ñu mën a wax ci liste boobu noonu?
Non, loolu stratégie de combat la rek. Wax naa la li fi xewoon en 85, franc-maçon yi porté ñu plainte.
Mame Makhtar Gueye nee na liste bi stratégie de combat la, kon dafay fen. Ñu baal ma ci kàddu gi, mag buy fen la rek. Kon yéen kilifa yi bëgg a mere Ousmane Sonko ngir Mame Makhtar Gueye làmmeñam seen nopp mu ne liste bi stratégie.
Imaam, am na liste boo xamante ni waa ONG Jamra ñoo ko yëkkati woon ni dinañ ko publier. Ñu gën ko xam ci ki nga xamante ni moom moo di Imam Massamba Diop. Moom moo yëkkati woon ay kàddu ci benn entretien, wax ni buñ bàyyiwul ki nga xamante ni moom moo di Imam Kanté, dina publier benn liste boo xamante ni borom ñaari tur yi ñoom ñoo ciy nekk. Yan révélation nga ñu mën a wax ci liste boobu noonu?
Non, loolu stratégie de combat la rek. Wax naa la li fi xewoon en 85, franc-maçon yi porté ñu plainte. Journaliste yi laaj leen, mooy ambassadeur Abdou Diouf boobu: lu tax ngeen porté plainte waa Jamra? Mu ne ñu ngi accusé de franc-maçon, dama doon def conférence rek, ñu accusé ma de franc-maçon. Ba pare ils disent que am nañu liste franc-maçon. Waa ji ne ko waaw, loo xam ci liste boobu? Mu ne waxuñu dëgg, amuñu dara, waa Jamra dañuy sóob. Ñu ne ah, suñu jikko lébu daal di ñëw nag, comme que dañu bëgg a fenloo, ñu jikko lébu daal di ñëw. Ñu daal di jóg nuitamment cambriolé, parce que boobu ñu ngi suñu dëkk di gu ndaw, loge franc-maçon di nekk fii wetu rue Brière de l'Isle, diggante Assemblée nationale ak lycée Vanvo, te ñu koy wax tey Lamine Gueye. Ñun ñoo ko cambriolé parce que dañu ne dañuy fen. Ñu ne on va voir jour procès bi, on va sortir nos preuves. Alors.
D'ailleurs sax mujj gi tooñ nañu gardien bi. Gardien bi, dégg naa dañ ko dàq. Gardien bi doonu ci dara. Ñun ba ñu fay dugg, il n'a vu que du feu. Waaw, ñun ñoo xam yan pexe lañ fa duggee nag. Waaye Yàlla dimbali nañu ba ñu am ay papier en tête, feuille de présence, seen logo, seen lu tout, feuille de présence su maam.
Waa léegi yéen Sénégal, dama leen di déglu. Mame Makhtar Gueye mu ne ñu cambriolé ñoo xam nuñ defee ba dugg fa. Kon kii criminel la. Maanaam lii du AI boobu, AI amut. Gémmiñam seen nopp, yéen ñi koy faral naan Makhtar Gueye, Makhtar moom mu ne dafa cambriolé. Nan la baat bi tudd? Cambriolé. Moom loolu la def, dafa cambriolé. Mu ne lii stratégie de combat la. Kon dafay fen, amut liste. C'était en 2019. Ba pare ma wax la dara. Mame Makhtar Gueye dafa ne liste bi 650 la. Ma laaj ko benn question, ma ne ko ndax am nañu tuub ci diggante bi, ndax am nañu dee? Mu toogaat déglu ma ba mu neex ko, mu ñëw mu ne am nañu dee. Léegi liste bi, au lieu de 650, 635 la. Moom Mame Makhtar Gueye de mu ne Pape Cheikh Diallo mu ngi ci liste bi. Pape Cheikh Diallo di njukkal Abdou Latif Gueye magam, mu gërëm ko. Kon Mame Makhtar Gueye dafay gërëm góor jigéen. Déglu ma, Ousmane Sonko moom xamut kuy góor jigéen, moom amut liste. Wax dëgg Yàlla yorut liste. Benn patriote yorut liste. Macky Sall yorut liste. Aly Ngouille Ndiaye maa ko laaj, ngeen dégg mu ne moom yorut liste. Mame Makhtar Gueye rek a yor liste. Léegi moom ci listam mu xam ne Pape Cheikh Diallo mu ngi ci liste bi nii. Kooku di gërëm magam, moom mu di gërëm Pape Cheikh Diallo. Kon kay Mame Makhtar Gueye gërëm kati góor jigéen la. Sanca bi xaaral, bul yàq li ma def nii, ñu gis ne dama sanc. Jërëjëf, waa baax na, baax na. Mame Makhtar Gueye téye liste nii, liir ko, mu xam ne Pape Cheikh Diallo ci liste góor jigéen ñi la. Kooku rendre hommage Latif, mu woo ko, Pape Cheikh Diallo bañ koo jël. Mu woo Mamadou Mbaye Garmi na ko Pape Cheikh dafa jàpp, wax ko famille Ngéyeen yépp ñu ngi koy wax jërëjëf. Kon kay yow sa famille gërëm kati góor jigéen leen. Nga taxaw ne Pape Cheikh sa waay la, sa xarit la. Yow kay maanaam yéen dama bëgg ngeen di déglu li Mame Makhtar Gueye di wax. Moom mu ne dafa am liste, ci liste bi Pape Cheikh Diallo ci la bokk. Pape Cheikh Diallo gërëm magam Latif Gueye. Moom Mame Makhtar Gueye mu ne famille Ngéyeen yëpp ñoo dajaloo wax Pape Cheikh Diallo mii góor jigéen jërëjëf. Kon kay kii gërëm kati góor jigéen la. Tey nag ngeen bëgg ñoo sonnal ne ku bañ Mame Makhtar Gueye góor jigéen nga. Est-ce que yéen a ngi seetluwaat li ngeen di wax? Bu leen politique jaral jënd dëgg ci dëgg Yàlla, jaru ko. Gis nga mbirum patriote Macky Sall yi, APR, politique la rek. Bu leen ko yóbbu ci dëgg ak Yàlla gi, jaru ko. Rus leen Yàlla, bàyyi leen seen manipulation yi te ngeen rus Yàlla. Dara jaru ko. Affaire bi carte la. Su élection jotee, demal nga votel ku la neex, sa droit la, sa droit la. Yow yaa moom sa bopp. Mais nag doo gis kii wax ne am naa liste, Pape Cheikh Diallo ca la bokk. Pape Cheikh gërëm magam, waxut ko na ko he Abdou Latif daf doon xeex góor jigéen, ma di ko xeex, yow góor jigéen nga génneel sa làmmiñ suma mag. Waxut loolu de. Daf ko ne jërëjëf, emut ca, na ko ngëyeen yépp famille bi ñu ngi lay gërëm. Te Pape Cheikh Diallo nanguwut koo jël. Mamadou Mbaye Garmi la woo na ko waxal ma ngër bàlle gi Pape Cheikh Diallo taxaw ne xaritam la. Léegi nag ngeen war a toog ne bañ Mame Makhtar Gueye mooy bëgg góor jigéen. Listam bii nee na moom Mame Makhtar Gueye moo wax mu ne dafay fen. Man waxuma ko de, Sonko waxut ko, benn patriote waxut ko, parce que kenn waxu ko. Moom moo ne stratégie de combat la, stratégie de combat la. 2019, xam nga liste bi mu ne kañ la ko yor? 2008 la ko yor. 2008, fan la Pape Cheikh Diallo nekkoon 2008? Zal Mbaye mii fan la nekkoon 2008? Dabaax fu mu nekkoon 2008? Mu ne 2008 la ko yoroon, mu jox liste bi gouvernement bi 2019. Ma laaj leen dara, yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg a diaboliser Ousmane Sonko, dama leen di laaj rek benn question.
En 2019 ci duuli Mame Makhtar Gueye bi muy jël liste bi di ko yóbbu, boobu Sonko lan la woon? Opposition, amul benn liste. Nguur ga mu waxoon ne moom la ko jox, nguur gi dem neen ba wàcc, defuñ dara. Ousmane Sonko ci xarañam, Bassirou Diomaye Faye ci détermination ak engagement liggéey réew mi bale ko comme ni ko Serigne Touba bëggee, comme ni ko Cheikh Seydi Hadji Malick radiallahu anhu bëggee, comme ni ko Cheikh Ibrahima Niass ak Seydina Limamou Laye bëggee, ñu jël seen police nationale di yónnee di jàpp, di yónnee di jàpp, te laajuñ Mame Makhtar Gueye liste. Waaye ñaar ñi, ku gën a bañ góor jigéen ak ku gën a bëgg réew mi? Ba tey man waxaguma de, damay laajte question. Ki am liste denc ko di ci business ak ki nga xam ne bi mu ñëwee moom renseignements généraux yi la utiliser ba jàpp góor jigéen ñi. Ci histoire Sénégal musu ñoo jàpp góor jigéen yu amee tur nii, amee daraja nii. Ku def loolu? Waaye ku aaye wal sa moome, waaye Jomaay ko def. Ku aaye wal sa moome ci nguuri Sonko la amee. Nen waxante dëgg, neen waxante dëgg. Gis nga, ku fi waxu dëgg, fen rek nga mën a wax. Ndax Macky Sall jàpp na góor jigéen yu toll nii bi ko Yàlla falee ci nguur gi? Te bu leen fàtte ne Pape Cheikh Diallo amoon na problème ca la xewoon Ndar. Fu problème ba mujjee? Bi mu amaatee problème ànd ak oustaz Assane Seck. Ay oustaz Assane Seck, live nii la da lay rëcc rek, ay bal day rëcc. Ñu ànd dem, oustaz Assane doon ko négocier. Kan la woon? Ban nguur la woon? Ban nguur la woon? Ak ñeneen ak ñeneen. Du nguuri Macky Sall. Waa nguuri Ablaye Wade lii nekkul fi woon. Leneen ak leneen ak leneen, leneen nekku fi woon. Sonko ñëw di jàpp nit ñi, ngeen ne moom dafay supporter góor jigéen. Seen diggante ak Yàlla. Ngeen ne dafay supporter góor jigéen. Léegi bi muy jàpp ñii ba pare, Mame Makhtar Gueye mu ngi la ko mën a fenal bii mën a fen, mu ngi la ko mën a fenal bii mën a fen. Mame Makhtar Gueye, déglu leen ko de. Dañoo jàpp ko sant Njaay nekk RTS, ñu bàyyi ko parce que gisuñ ko ci acte bi, amut ci feebar. Mu ne daf ko may bénéfice du doute. Ñu jàpp Pape Cheikh Diallo, mu ne da koo bett ba pare, mu ne xam na ne mu ngi ci liste bi. Maanaam yow nan ngay amee liste depuis 2019, ñu jàpp nit mu bett la, mu choqué la? Non, damay laajte. Man am naa liste bi, am naa liste, xam naa ne Pape Cheikh mii ci la bokk. Waaye bi ko police nationale ci nguuri Sonko rëbbee ba jàpp ko, di xool sida bi, di surveiller nit ñi, bëgguñ Sénégal kenn am problème, moom Makhtar Gueye dafa soke parce que gis na ci Pape Cheikh Diallo. Cottunte kii dafa kii. En fait Mame Makhtar awma problème ci moom, mais mbokkam yi anañu démb ci biir plateau bi dafa dagg Abdou Karim Gueye, na ko Karim Gueye lu ma la daggee woon? Karim na ko un père dox la. Mu ne ko lu tax ma dagg la? Maanaam Mame Makhtar dafa commencé di perte réseau, na ko mbokkam yi téye te tere ko plateau bi. Wératul, mënul, na toog. Na toog. Démb Abdou Karim Gueye doon mu dagg ko pare na ko Karim lu tax ma dagg la, lan laa doon wax, xamu ko. Mame Makhtar nag dafa bokk ci askan, na ko mbokkam yi téye, bum demati ay live, nay enregistré, buñ paree ñu dagg la ca am solo mu génn, la ca amul solo du génn. Nit bu tollee fenn fi dañ koy suturaal. Yéen mbokki Mame Makhtar Gueye, téye leen kii, Téye leen ko, téye leen kii. Xam nga mbirum góor jigéen yi, ñun nandite yépp xam neen góor jigéen yi, waaye ma wax leen dara. Mame Makhtar Gueye, yow ñaar ñu nangoo taxaw rek ngay wax ci sa liste bi, mais ana lesbienne? Liste lesbienne yi moom yoroo ko. Te ñun nante yi xam ne ne góor jigéen bari na Sénégal, waaye lesbienne yi ëpp ñoo ëpp doole, ndax dañoo jàng ba ne ar di liggéey, yor seen xaalis, toog ci dëkk bi, booy ŋaang di sedd guy. Lu tax doo tudd lesbienne? Ñu ngi ci dëkk bi di xool nii, di xam li xew. Ñu ngi nii toog ci live bi fees peut-être di ma seetaan. Lu tax Mame Makhtar Gueye yow doo tudd lesbienne yi? Acca bismillah, génneel seen liste ñoom, commencé. Bis booy bind liste moom, man mën na laa confirmer moom ay lesbiennes yu bëree bëree bëri bëri na la ñuy ñëpp ci leen bokk, waaye doo ci tudd kenn. Boo leen tuddee suba doo fanaan ngoon. Mame Makhtar Gueye, ragalal Yàlla. Mbokk yi, kaay leen ma wax leen góor jigéen yaa nan la ñuy influencer pour dugg ci nit ñi. Dañuy jaar ci industry, entertainment industry. Dégg leen mu baax, xam-xam laay wax de. Dañuy jaar ci entertainment industry, muy musique, di football, di basket, ci gàttal sport, musique, film, fa la ñuy jaar. Ñaata dessin animaux la am? Dimbale leen ma, Mickey Mouse laa bëgg a wax. Dessin lan li xale yi di seetaan ngoon, nu mu tudd? We call it Mickey Mouse in English. Dessin animé. Est-ce que bàyyi ngeen xel ne seen doom yi ngeen di bàyyi ñu koy seetaan, ñu ngi leen di jàngal góor jigéen te du ngeen ko yëg? Cartoons foofu ñu ngi fay jaar xale yi, bu màggee day nangu góor jigéen. Ci entertainment lépp ñu ngi koy jàngal, muy benn pàcc. Beneen bi ci higher education, université la ñuy dugg, wan la na la boo nangoo góor jigéen ñu may la bourse nga dem Canada, France, nga dem, nga dem, nga dem université, nga nekk fa gëm Yàlla te muy dëgg, ngay jàng normal, am bourse te amoo branloo. Dina am nag, waaye 100 bu nekk ñett rek a koy am. Faaw nga am branlon, sa papa doon kenn, wala nga bokk ci yenn lobby pour mën a am bourse bu valable boo mën a tukkee. Déglu leen ma de, réew mi, Cheikh Ahmed Cissé mooy wax. Waa ki nekk université ba jàng, buñ tourné xelam mi, bu ñëwee dugg ci politique, góor jigéen du am doole. Su boobaa nga am ministre bu doon góor jigéen, waaye toogut ba doon ministre nekk góor jigéen. Ba muy nekk université di sonn bëgg a tekki la ko organisation xool ay markam, xam ne baax na, ñu bind ko, wan ko na ko mën neen la may lii ak lii. Benn da ciy bokk di juutal wala di juutu, wala mu nangul leen liñ nekk ba pare di xeex seen droit. Am na yenn góor jigéen duñ juutu, duñ juutal, mais dañuy xeexal góor jigéen seen droit. Déglu leen ma rek, fi ma war a jëm laa bëgg ngeen comprendre. Te lii ma leen di wax yëpp mën ngeen ko vérifier. Ah, bu leen dem rek sa seetaan benn live, nit ki sañsa ba neex di wax lu ko neex. Du demee noonu de. Da ngeen di vérifier li may wax, nan la góor jigéen di doxee. Am na ñu nekk université di jàng, téye seen ngor, amuñ branlon ba am bourse. Waaw, am na, waaye wallahi bëriwut, bëriwut de. Képp ku nekk université, boo bokkee ci lobby doo fa toog, da ngay génn ndànk dem, te sa njàng day yomb. Léegi-léegi ñu def la docteur dàngam, nga bokk ci organisation bi di doxal seeni programme, ndax ñoo moom lépp. Jàppal leen ma foofu, muy ñaar. Beneen bi ci ñi pauvre, dañuy ngemb seen doom mu ñëw ci réew mu ñàkk, dëkk ci hôtel bu cher, am ay privilège, am ay nit ñu waa dëkk ba ñu fay nekk di ko indil góor ak jigéen ñuy tëddante di seetaan. Loolu bari na Afrique depuis 1970, 80. Suñ yaay yi dañuy dem jaay, nga foog ne ñu ngi jaay. Suñ papa yi di liggéey, dañuy dem, tubaab toog nii téye caméra, ñuy juutalante.
Man seetaankati porno laa, yàgg naa koo gis. Boobu da ngay fay 17 dollars par mois di xool porno directement, ñaar ñu xamante ñu indi leen ñu laalante. Su ko defee ñu tegal la góor, tegal la 10 di tegal la 1000 dollars, muso yow musoo gis 600 000, 50 000 ngay rêvé at, ñu tegal la 1000 dollars ne tëddal ak kii, nga def ko, mu ne yow it tëddal ak moom, ñu filmer dem. Lii mu ngi am. Li may wax nii, ku ko xamut xam ko tey. May wax ak yéen. Su ko defee ki demoon liggéeyi ci géej ga nekk bom sa, comme ñun Gambien nuñ koy waxee, wala gidd, miin na ñu koy juutal ngir xaalis, miin na di juutal góor ngir xaalis. Jigéen ak jigéen den leen di boole, tubaab di leen seetaan. Bu ngeen paree, ku ne mu may la 1 million 6 500 000, 200 000, nga tëdd maccal sa morom, maral ko ba mu baax, nga dem maral ko, ngeen ànd dem, te kenn xamut sa morom. Dafa am benn ku la indi na la am na benn tubaab dafa bëgg jabar nangam, ñu indi la dugal la. Jigéen ñi den koo xam ba dem sali di wër tubaab. Dañuy nekk olof ni ñun, di dem màggal, di dem gàmmo, di dem appel, di wër tubaab. Tubaab boole leen, ñoom i neen ñuy maralante. Fa la ñuy jugee nag ba doon lesbienne.